وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين.
Bés bi tey ubbi nañ ko muy semaine patrimoine Cheikh Ahmadou Bamba. Lan ngeen fi gis tey loo xam ne maanaam lu am particularité dëgg-dëgg boo xam ne ni tey murid yëpp wala jullit yëpp danañ ko jariñoo?
Première particularité bi xam gis nañ ko tey mooy réunir ni mu réunir mboolem ñi bokk réew mi ci Sénégal, muy ñi bokk islam bi, tarixa yi, tey ñëpp daje tey, macha Allah tabaraka. Loolu li muy wund mooy mag ñi ko jël rek kenn la ko xam ne Sénégal yëpp dañ koo safoo, dañ ko jox seen bopp, dañ ko jox seen lépp. Tey Sëñ Tuubaa moom lañ doon wane patrimoine am, nga xam ne tey lay commencé semaine patrimoine lay doon. Waaye li ci gën a yéeme tamit mooy photo yi. Man photo yi li mu gën a frappé ci la bokk, ndax photo yi Sëñ Tuubaa bi ñu daan dégg ci bëgg Yàlla, ci bëgg julli, ci bëgg tabaxal Yàlla, ci sëru Yonent sallallahu alayhi wasallam, tey photo yi dañu ko wan. Mu mel ne photo yi léegi man 100 ans, mais photo yi ñëwaat na wan ñu image boo xam day mel ne yaa ngi doon dund 1923 wala yaa ngi doon dund 1918 wala nangam. Nga gis Sëñ Tuubaa ci modeste bi, nga gis Sëñ Tuubaa ci maanaam ci charisme bi, nga gis Sëñ Tuubaa ci ni ko mbooloo mi wëre ak ni mu leen daan yóbbee ci Yàlla subhaanahu wa taala. Am na ci benn photo boo xam ne dafa yéeme, day julli am ku ko lalal kaalaam, Sëñ Tuubaa jéggi kaala gi, taxaw ci kanamu kaala gi julli, jël jëw këpp ko suuf. Loolu mooy nit Yàlla, xam nañu suuf si dafa làpp, te lu leen gën a ci kaw suuf mooy suuf soo xam ne kenn mosu faa jaamu Yàlla sax def seen jë. Loolu tey kon moom lañ doon visite ni tey, mu nekk loo xam ne dana gën a wane lan mooy mouridisme, dana war a gën a lan mooy histoire Sëñ Tuubaa. Ndax xëy na ba léegi génération yi ñun ñu fi nekk sax ñu bari xëy na ñu bari umpale nañ ko, waaye semaine culturelle bi dana feeñalaat lu bare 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 ba nit ñi gën a xam kan mooy Sëñ Tuubaa. Non, nouvelle ère départ la, ndax musée bi ñu ko war a gunge nga moo war a dajale lool nag muy bagage Sëñ Tuubaa yooyu, dana nekk beneen point de départ boo xam ne gëstukat yi ak génération future yi ñëwaat dañ leen bàyyi loo xam ne bu ñëwee la yonent sallallahu alayhi wasallam musée ba nekk Istanbul, bi ba nekk Médine, bi ba nekk France ak yu mel noonu, musée bi mel noonu mooy am fii ci réew mi Sénégal. Boobaa Sëñ Tuubaa ñi mu daan jëflanteel ci mag ñu baax ñi fi nekkoon ñëpp, mooy seen lettre yeeg ak seen yu bare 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 dafay duggaale. Musée mën naa dem sax du question ne bagage Sëñ Tuubaa rek dañ fi duggal, waaye seexi Sëñ Tuubaa yi ak ñi Sëñ Tuubaa doon jëflanteel, loolu lépp dafay duggaale. Ñu wane waale lan mooy njàngale Sëñ Tuubaa, wane waale kan na Sëñ Tuubaa, kan moo nekkoon Sëñ Tuubaa ak lan moo nekkoon Sëñ Tuubaa mission ci kaw suuf, macha Allah. Non, incha Allah dana am yeneen bagage, ndax murid yu bari denc nañ ay bagage ñi di ko barkeloo, waaye Yàlla mooy sàmm, ndax bagage yi ak photo yëpp mënoon naa réer, waaye Yàlla moo koy sàmm. Te jàpp nañ ne ñi yor ay bagage ci biir kër Sëñ Tuubaa yi ak sëti Sëñ Tuubaa yi, lépp dana ko dajale indi ko ci musée bi, ñu bàyyil ko future génération bi xam ne ñoo ñëwaat.
Duggee ci biir, dafa mel ni une nouvelle ère de départ dañu fi jëlee comme leçon tey.
Ah, xanaa ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Serigne Touba, di ñaanal Serigne Mountakha suñu borom bàyyi ko fi suñu kanam. Ñu ñëw fi ci ndigalu Cheikh Ahmadou Kara, ndax dafa bokkoon ci ñi Serigne bi waxoon bu tànkam féexee mu agsi fi teewal ko fi, ànd ko kilifa yi fi nekkoon par ngant am mu yebal njaboot ji ñu ñëw. Waaye tey ku fi dugg si rek xam ne kenn du Serigne Touba. Jàngat nañ ci beneen njàngat boo xam ne am na ñu daan naatable ci ay xissa yoo xam ne mel ni ne ku ko dégg, mel ni ne ku ko dégg day mel ni ne sëñ bi ñibbi si wut woon ak wala nangam. Man moom foofu laay waxee, waaye loo xamante ne mi ngi xew 1918 ci ginnaaw sëñ bi, xam nga kon loolu moom dafa gën a leer ci ndaw ñi nga xamante ne bii li ñu xam bariwul. Ndaw ñi nga xamante ne bii seen xam-xam bariwul, ñu doon ay nasaraan di jóge fu ne ci àdduna bi di ñëw, lu mel ni daf ciy baax ngir ñu gën a xamaat sëriñ bi ak i jaar-jaaram, patrimoine bi. Ñun amuñu lu dul Sëriñ Tuubaa, te xam naa ni xëy na yeneen ak yeneen dina feeñi ji. Moo tax dañuy sant commission bi nga xamante ne bii ñoo taxawal liggéey bi nii, mu doon liggéey bu mucc ci ayib. Te it ñuy ñaan murit yëpp rek, ku ci nekk rek mu am ci archive bu mu ci garde ngir jàppale leen ci liggéey bi, ci kër barkeelu bi nga xam ne fa lañ war a denc bagage yi sëñ bi, suñu borom mottali ko ñoom nañu ko yéenee, Yàlla defee ko noonu. Waaw, moo tax sant nañ, gërëm nañ baax a baax. Jërëjëf.
Mel tamit une nouvelle ère de départ la ñu dundaat ñun, surtout ñun ndaw ñi nga xam ne tey ñoo barkeelu ci lii tey.
Waaw, jërë ngeen jëf. Sant Yàlla rek, julli ci yonent bi, sant sëriñ bi. Waaw, li ma leen wax rek, sëñ bi moom ay mbiram lii ay tàmbali la rek, te mën nañoo jàppandi nu lu ndaw la ci lii ñëw, ndax nam ko waxee rek, fekk 400 at loo leen gis lu xew sëriñ bi la.
Te lépp it nag wax na ko, batale na ko. Waaye nag saa su ne luy gën a feeñ ci sëriñ bi di gën a neex, di gën a rafet, ndax sëriñ bi, ni ma leen ko waxee sànq rek, ñun rek la ko Yàlla baaxee, ñun rek ko am. Kon moo tax ñu war a góorgóorlu, xam ne li ñu am kenn amu ko. Ki ko wax du woon gune, sëñ Fallou moo ko wax, ca mag ña la bokk. Dafa ni ki ñu am kenn amu ko, te bés bu ne ñu ci teg suñu bët. Moo tax nag ñun taalibe Serigne Touba yi ñu war a takku, war a góorgóorlu, war a gën a gëm sëñ bi, gën ko liggéeyal ba pare kennal ko.
Naka ngeen fas yéene gunge comité scientifique bi par rapport ak yeneen bagage yoo xam ne nii ñi ngi naan am na yu feeñ yu bëree bëree bëri?
Waaw, mais mooy li ma la wax rek, dama ne la mbiru sëriñ bi processus la boo xam ne bii irréversible la. Lii war a xew fokk mu xew, waaye sëriñ bi mbiram mbiru suñu borom la, amul ak yàkkamti, ndax li ma leen ko waxee, xamul temps sëriñ bi, waaye lu war a jot lu ne fa mu war a jotee ak na mu war a jotee dina génn, dinañ ko gis. Comité scientifique bi nag am nañu wax dëgg Yàlla njàmbaar, ndaxte ils ont beaucoup de mérite, ndaxte lu ne day am ak tàmbali, ndax yàgg nañoo wax patrimoine de Cheikh Ahmadou Bamba. Tàmbali nañu ba gis ngeen fi, gis nañu fi ay nataalam, baaxe nañ ñu ba ñu gis ay bagaasam yoo xam ni ay mbuba ki satala ak i dàll, lépp am na ci. Loolu moo lay wane ni daray sëriñ bi réerul, lépp a ngi fi ak i mbindu loxoom. Te moom mbindu loxoom rek mën na sobe àddina, moo ko wax, nee na kiraamati xatti yaddi, te lii ñu fi wane moo ko bindal boppam. Kon bon di sant Yàlla rek, di leen accompagner, di xam ni on est ensemble. Ca njaalbeen ga ba photo ya feeñee, taxawaay bañ ca amoon moom lañ ciy am ba tey, ak li nga xam ne lii ay chantier la yoo xam ne dañ koy tëral, dañ ciy ànd ak ñoom rek, tey ci ñaan ndimbal sëriñ bi, sëriñ Muntaxa. Li wér ba wér, moo ma wax ci gémmiñam ni ma ku jóg bëgg a liggéeyal sëriñ Tuubaa dinaa ànd ak yow ak foo mën a ne. Kon bon seen xel war naa dal.
Ku fi nekk rek war nga sant Yàlla, ndax lii liggéey bu nangu la. Bu leen fàtte ni tubaab bi bi mu doon yóbbu sëñ Tuubaa jublu si woon lu dul mu des fa wala nit ñi fàtte ka. Seetal mu ñibbisi ba bay tabax jumaa Jurbel, te jumaa Jurbel nee na sunu borom daf ko fayee si ay bantam yooyu mu tegoon di ko jullee, ñu yàq bant ya. Tey ñu dem ba tubaab mi mu moomoon photo yi moo jaay photo yi ba ñépp xam ni tey sëñ Touba liggéeyam lii li ko wane bokk na si wane ni sëñ Touba liggéeyam sunu borom nangu naka. Waaw, kon ku fi ñëw rek am nga fierté, sa xol sedd na. Jërëjëf.
وجهت كلي بحمد وشكر إلى.